Ngeen déglu wan tey jii nu laa biire gaayu baax yinaa ay walaf baaxul te rëy day sewal ku baax. Ku lay bay demoo néegum ndeyam mbaa baayam bu baax nu sew tey demoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax te moo fi walaf boo xam ni yaaram yaam kii ko dañuy seddaleete cant ngir Bamba moo nu may nu jébbalu ànd ak moom nde kon léegi noo ngi moy nde yéefar yi ak naafiq yaa ngi di moy di wéy te noo ngi ci lislaam nun di waare ga saddi way ba war noo ngi wax loo xam ni yaaram ya wax di go te cant war na jaam de Yàlla ni faskuro te cantay waral ndollen na ngeen mel ni ñuy gëroo te muñ war na bépp jaam nde Yàlla ni fasbiru te daw jëm ci Yàlla.
Moustapha dafa mel ni que daa fent baxru bees, gone la waaye mi ngi fee. Waaw, boo ko defee dafa def failatun failatun failaatu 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 failu bele baxru dëkk naa ko teg ca jaaga sóobu ko. Naa fi woote siise ngaari baxru baa ngi sóobu ko galan bii nga yette jiin ci nan la wax nga fëgge ko. Bismillah. Daa mel na baxar bu xaw a rabee la nag, maanaam dafa mel ni rapport yi xam naa danañ ko soxla. Bismillah.
Dani fàttaliku deede war na képp kuy jullit bu gëm siise ngaari kayte wax ko ndaxte gaa yi jàpp ko.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bala ma tàmbali bii dama bëgg a jéggulu tuuti, am yeneen yu ma fi xaw a jàllale yu ndaw a ndaw rek yoo xam ni xaj na jotaay bee ko laaj. Li sëñ Maamoor waxoon ci Ahmadou Bass ne nan ko tuddee amirul mominin, amirul soxara, maa ngi koy jéggulu. Daa am benn bayit bu ma ko waxoon boo xam ne dama ko fee bëgg a kii rek. Dama ko waxoon ci émission boobee mu doon defoon ca rajo Al Azhar. Mu ne ko woon njuuma gaa ngi di jommale ku mu jommal faral bale nim xelam dootu toggale lu mu jëf juum ca jaawale màggatum njuuma bul ko ji. Waaw, moom bayit bu gàtt la waaye xam naa ne ak loolu sëñ bi doon wax si sëñ si ku tedd ki dama ko waxoon moom itam ni ko doo ñee te ñoo ñee du yow, doo ñii ñileet dunu yow, doo ñii ñëwaat ñooña it dun yow te day te lu ma. Yaa moomi jaa jëf ni yaa jëf jëf ju jom ba jëfaat, sa jëf du jëf joy ku jëg jëf Yàlla seere na ma. Ah, bëgg a ñëw nag tuuti rek ci li nga xam ne gaa yu baax yi doon nañ ko fi jàllale muy jamonoog lu ko xaw a nur, am ay bayit yu ndaw rek yuñ ci indi. Bismillah. Xasida gi nag moom xam naa ne li sëñ Xaadim Njaay waxoon moom laay waxaat man itam, ndax xam naa ne xaw naa guddi te it mel na ni fi mu jëm xaw naa raglu, ndax bàmmeel ak yu bari la ciy tudd moo tax. Moo tax mu ne faa'ilaatu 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 faa'ilun bii le bahru dëkk naa ko teg ca gaal ga soobu ko. Fàttaliku deede war na képp kuy jullit bu gëm Yàlla ngir nga farlu ndaxte yërmandeem nga làqu ko. Man de maa ngi fàttaliku dee te jéema farlu tey jaamu Yàlla sax ci jégguloote moy ya réccu ko. Sukkuraat sa tar na lool te metti lool te yàgg lool, man na mel ne xef te tol ni junni at ba romb ko. Gaaña tiim la foog ni yow de yaa ngi mel ni kuy nelaw, fekk xar mu dee fi fees ci dundu tar ga raw na ko. Mas na lee fi laaj yonante Yàlla sayyidil wara ak taram mu wax ni siinu jeesi dóorandoo la ko. Ndéem xamu la siinu moo di ñetti mi atun wasal, gaaña jàng diine kon nga xam ni targa fuuf na ko. Targa tiis ga boo fa tolle lépp loo jëfoon di teew, jëf ju bon ja mel ni medd mbaate xet ga yées na ko. Raw na xayta doo ko bëggatee di gis, ñaaw ga tax na sib nga gis, dem sa faan ba sib nga gis ba taamu ko. Doom ja teew na, yaay ja teew na, baay ba teew na, soxna yaak mbokk yaak xarit ya teew na, ñépp yuuxu jooyle ko.
Wàcce lal ba, génne nee ba, génne kër ga, teg ci jaag, yóbbu margo, sang sang tiim julee ko, suuli ko. Gaaña seere Yàlla xam na dëgg gaag la dooni neen. Jëf ju baax ja, jëf ju bon ja àndandoo di yootu ko. Gaaña dellu ñibbi, yow nga des fa wéet fa yow faqat doo fa tey sa wéttalay sa jëf ja, loolu jar na waaje ko. Daldi dekki Munkar ak Nakiiru ñëw, ku nekk yor bolde laaj la, seeni kaddu raw na dënn ëpp ko. Bët ya leer na naññi mel ni jant mbaa melax gu xar, seeni bolde diis ga raw na loo xalam ba jàpp ko. Nit ñi ñépp junni yépp ëttanun ko, muslu leen min huma bi rabbi, tuub ilayhi, sax ci jaamu ko. Yooya bolde kun ko dóor mu nuur ci suuf ji gëq meew, meew ma jiitu ci dundam ca weenu ndey ja nàmp ko. Ndeem lu baax la daana jëf, taaru xet ga neex ba mel ni miski ñëw di teeru ko. Ndeem bonam ga raw na mbaax ga, jëf ju bon ja dooni jaan, àndandoo ki jiit di mat, jiit ya ñoom di fett ko. Ànd koog lëndëm gu targa ak xataay ba ak tëraayam ba yàgg lool te tàng, bàmmeelam ba tanc ko. Loolu jar na yuuxu, jar na bàyyi moy ba faww it, jar na dëkke jaamu Yàlla, wut sëriñ bu rus na ko. Yow ma salsalee sa topp booba bis de raw na lii, yàgg lool te metti lool te lépp lépp teewe ko. Benn bis ba mat na nuuni junni njeem xamu la nuun ciy atam te nuun mooy 50 jant bii ñu ful ko ñoddi ko. Bay na naa wa bay na haadisun xasab ba ndaw lu tar, ñii di xuus ci seenu ñaq, xiif ba mar wa not na ko. Kenn du seelu genn ker ku dul ko daa sarax mbindéef lil ilaahi, loolu jar na moytu nayta muslu ko. Ak malaaka yaag yonante yaag saxaaba yaag ña buur Yàlla may nga neel lu rëy la seenu gaay nu ràmm ko. Yàlla teew mbindéef yi ñépp ñépp teew ñu seet sa jëf. Ndeem lu baax la wat na foofa mbëgte feeñ nga seelu ko. Ndeem lu bon la wat na réccu teew na ànd kooki jooy ngir safaan ba moo di kër ga ndax siraat du jàll ko. Sax safaan ba senn saa amul lu jar ko woowa tiis. Kenn mënul misaal ba daj ko, Yàlla buur bi xam na ko. Yal na Yàlla may nu ngëm ga, may nu mbaax ga, may nu yër maande sax ci jëf lu baax ba moy ya faw wattu ko. May nu xol yu sell, jëf yu sell ngir ilaahina, xol yu jekki jëm ci Yàlla ak yonen ba sopp ko. Roy ci Bamba, ngoy ci Bamba, wóolu Bamba, jëf ndigal, bàyyi lépp luy waral safaan ba faw moytu ko. Seyxu Bamba yiile tiis de lottu naa ci mucc man, waaye maa ngi ñaan nga ràmm ñeel ma fépp man nga ko. Buur bi Yàlla may na lay ngërëm yonen ba it kataa. Koo fa tin yonen ba tin ko, Yàlla tin ko jàlle ko. Waxtu deega, waxtu yoor ga, waxtu dekki, waxtu laaj, waxtu jéggi it siraat ga, loo fa laaj ñu jox la ko. Teew fat kon te xetti leeti jaam bu bon ba mel ni man. Yàlla bul nu bàyyi kon torax te ñeel ñu xam nga ko. Yàlla nag nu yóbbu aljanaak ki soppe, may ñu leer, mel nu xuuru xiinu yaaki surga, loolu am nga ko. Yaa kariimu salliyan ala nabi wa alihi maa sihaabihi wa Seyxi Bamba mër ba dondu ko. Fekk de maa ngi sëpp daawi cax di bind mante naa biire bahru dëkk naa ko teg ca gaal ga soobu ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sant nan la Siise Ngaari, wax ji ñépp a dégg ko. Yal na buur bi fay la yiw ne yéene nañ, yal na buur bi fay la yiw ne ñépp yéene nan la ko. Seexu naa jëlal te woo keneen ci gaa yi jox nu ko ngir mu dikk andi way yi gaa yi toog fi déglu ko.
Jërëjëf, da cee am solo. Xam nga léeg-léeg itam wax dëgg faaw kenn ñëw xaw a xuppee nag xaw a kiyaa tuuti. Bu ko defee dafa mel ni ñu ngi wax ni bu jataay bi jàllee bëgg nañoo former benn commission boo xam ne ay waykat ñoo ciy taxaw incha allah. Cheikh Abdou Lahad Ka mi jàpp naa ne am na ay tëralin yu am solo yoo xam ne def na ko.
Bu ko defee jataay day jàll. Am na yoo xam ne bu jëree scénario sax def ko film ak yëpp, incha Allah day jàll, ndax itam waaye dafa bari lu mën a jouer te mel ni ñu baree bari dañ cee xaw a dellu ginnaaw. Kon loolu ñu ngi koy fàttaliwaale bu baax. Waaye damaa waxoon lekk café te yaakaar na ko wax café da nga wax ataaya. Ataaya gis naa kilifa yi daa mel dañ cee tàmm lool jasmine. Ataaya jasmine ju ànd ak kaas yu ndaw ta rafet ne ci baraada te saf suukar te am naana. Teg ca palaat bu ñu raxas bam set di ler leri faf ku góox ca rek day sawar ci lii ko am maana. Kon sëñ Mor Masamba Diop mën ngaa yegg si ba noppee ñu dalal sëñ Basiiru Lo, teg ci Baay Omar Kan Balaye so incha Allah te tëj ci ay cax yoo xam ni defoon naa ko incha Allah ma tekk ko sëriñ Lamine Lomé kon ak sëriñ Saliou Touré. Kon sëñ Mor Masamba Diop bu fekkee.
Di xam naa Modou Mbaye Samb daan wax naan fu mbëtt jaar ñu yen ko yat mu faatu, bar bu ko séen na teggi mbaa mu faatu, ñu dóor ko yat mu faatu. Waaw. Maam xam sa diine Baye Lamine Ahmadou Baas Cheikh Abdou Ka wa booy Lamine maay sali tuus. Di sàkku ngeen yërëm ma may ma not yu baax. Damay elew bu léej di ndaw te teel a naax.
Damay elew bu léej di ndaw te teel a naax.
Jàngkat doon waykat yi doon waykat yi.
Sëñ Cheikhouna Basiiru Loom Cheikh Mahmadan ay werekaan lañu yu kenn munta man. Ma teg Omar mu Balla Aysa sant kan ak mboole seen ku teew te tur wa réer ma man. Seen ndongo bii di Mor Masamba dëkk Thiès moo doon ziyaar di sàkku leçon yum yóbbu Thiès. Waaw, moo doon ziyaar tey wut leçon yum yóbbu Thiès. Waaw kay. Léegi sëriñ Abdou moo ma woowoon wax ma bis bi ndax jotaay naay dugg ci site bi di ko seetaan, mu am solo lool. Man nag way daf maa neex. Way ma njëkk a way Sëriñ Abdoulaye Yaqin laa ko way 1986. Sëriñ Saliou Touré it ma woy ko. Ginnaaw bi ci la ma sunu borom dimbalee ma man tuuti, waaye man baxru rajas rek laa man. Am na woy sax yu ma defoon yu néew yoo xam ne ci sama soxna su baax laa ko defoon, sama soxna Marima Samba. Ma fab kayit ni ko xaaral ma wut fi aw kayit wax ci sa jikko ay bayit. Def naa la ngay sama xarit, ku mel ni yow moo baax ci man. Maa bon jikko te tàng lool, nga am sa yar te sedd lool, ma sikk it te doo ko xool, roy nga jikkoy jigéen ña gën. Am am taxul nga wut si ma, aw tur taxul nga wut si ma, lenn taxul nga wut si ma lul Yàlla ak cofeel ci man. Loo am ci or ma jël ko jaay faj sama soxla, ngay ku teey, du mag du ndey te du ndi jaay ko xam sa coono fii ci man. Jógoo di wër ay jibaraan, xoojoo lu bon jox ma ma naan, jox nga ma cër xam ki ma doon, kuy nit ku baax du wax sa mbon. Jógoo di xëcc ay xarit, yam nga ci man, def ma xarit di jëf ndigal ni ab murit, moo tax dinaa la sant man. Fitnaalu loo ma benn yoon, pelent woo ma yóbbu yoon, sa buntu ubbi loo ko noon bu jël pexeem jëme ci man. Wàcc nga jël ma teg ca kaw, fonk ma lool ba doo ma jëw, di wax lu baax di jëf lu yiw, dajeegu ma ak man ku la gën. Yoroo jikkoy jigéen ñi tey, fu tooy ñu dal, fu wow ñu wëy, defoo safaan wutal ko lay, noo mel ca daaw mel nga ni ren. Kenn du ma yab di jaar ci yow, neexul nga ñëw mu wex nga daw. Guddeeg bëccëg naaje ki taw, yaa ngi may jëfal kem li nga man. Am na ñu naan dang maa jibar, baloo ma wax ma dal di bar, te koo joteel ma won ko mer, comme doon yewet nga def ni man. Koo xam ni booy coow a kamer di yuuxu tey saagaaka ser, mu noppi sax ci muñ gi wér, yow nga saak cant de man. Du togg it mu ñàkk a neex, du tuuti it ba gaaw a jeex. Kon bul ragal sa xol na féex, yëgal ni fonk naa la man. Ka way jabar jafaati gay coon sekk way fi jaaga tey dàqu ñu ma composé way li lay waral ma way ko man. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ Mor Massamba Diop. Kon mi ngi noonu, ab jàngkat la, ab jàngkat la, ab waykat la. Di jàngkat di waykat it jaaxal nga ma, man xawma woon yaa ngi way, bett nga ma. Bu ko defee kon sëñ Saalihu Touré, bismillah. Sëñ Basiru Lo waajaale moo ci topp.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismil ilaahi, ci mbaaxug Yàlla laa di dagaan xel mu xarañ, muccakuk wér ak raw ak gudd fan. Sallal ilaahu ala bni abdillahi maa salaami wal aali wa sahbi, ne leen ma amiin. Wa baadu, man nuyu naa képp ku teew fi la nag, li gën dëppoog li gënal leen, buur bi def ko ci yéen. Auzu billahi, bismillah, inna wali Yàlla. Auzu billahi min shaytaani, bismillahi rahmaani rahim. Bi bismil ilaahi ci lay doore tey di santaat borom kun mu may dolli may. Bi bismil ilaahi ci lay doore tey di santaat borom kun mu may dolli may. Wa sallal ilaahu ala Sayyidil unaasi ma al ali wa sahbi kay. Di santaat borom dëkk bi cant gog di yam fenn, ñaan Yàlla dolleeti fay. Xanaa kay damay ñëw di barkeelu tey, di saddi bayit rek di jooroo ka way. Ki may way da koo jar ba tax tey ku man na ngay ñëw ñu koy way ba xëy dal di wéy. Samab sang daal moo fi def tey lu tax ñu koy way te wax ji ku koy weddi rëy. Ndegam nag xamoo kii ma lay wax, dangay xerawlooti tuuti ma leeral ko tey. Kadaa génn téeméeri million di jox faqiirun wa miskin, xanaa leer na tey. Kadaa jàpp fii nag kuréer jël defar ba muy saf waliyun, xanaa bir na tey. Kadaa taaralat fii sunna sun yonen, salaamul ilaahi na koy làq dey. Kadaa jàpp qur'aan xasaayid dëkkoo te wallaahi moom sax amul ndend dey. Du dóor ndaw, du merloo ku mag yow xarit, te loo laaj lu rëy rëy mu fab jox la kay. Di jàng ak di soññee, di yeetey mbiram, di yar ak di wan nit ñi yoon wii la mooy. Di yar ndaw, di def nag ci ñoom mbir yu rëy, te lislaam da koo fonk lool nag ba tey. Du merloo goneeti, du rusloo magit, dafay sàmm sàmmee ka séddoo lu rëy. Di yar bépp dongam ci ngeen jig njullit, di teggi na ko yar lewet lii du jay. Ku ñëw sàkku xam-xam mu dal lay xamal, ku ñëw sàkku am-am dalay jox lu doy. Te mooy gor di yaaram, du jëw mukk nag, du rambaaj, du naw jëf, du bañ kenn dey. Te moo dëddu, moo dëggu, moo dëggalit, te moo yewwu yaa toog tabe xir ba tey. Te moo fonk yoonu Sëriñ Bamba nag, liggéeyal ko lay xëy di gontoo ka bay. Ku gis nag lu tol nii ci ay daara tey, mbiram dootu lëndëm ci yow saaxibay. Lagan ñaaru gelloor njurul njàpp ndal wa Daaru Salaam got wa xabbaan ñu wey wa ndooka wa ñaaru wa tuubaa xamal te des na yeneen yu ñu waxul fii ba tey. Tabam gaara woon xaatiman yow xarit, te moo ëpp ahnaf lewet moonu doy. Karimun xakimun nasihun faqih xafifun taqilun labibun saxi. Wa hada wakilun li rabbil anaami haasa sujaahun ka mithli Ali sakiyun alimun aya saalihu faral noppi géej duy du jeexal ko kay. Na buur Yàlla fay koob liggéeyam te ful te sàmmaan njaboot gépp aar leen ba tey. Fasalli ilahi wa sallim ala nabiyi al ummiyi al habibi al Ali ma al ali wa sahbi sayxul xadim. Na buur Yàlla doo leeti koy may yu doy.
Saalixun yow ci way wu neex wi nga way Seex Saalix mu doy.
Faulun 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 faul ni ngay daay ji koo jekk li wér na dey. Te kii nag nga way fii da koo jar ndaxam Sëriñ Saalixooy kenn daa am lu rëy. Sëriñ Basiiru Lo, bismillah.
Basiir Lo, ñëwal kon ci géew bi ba xam li ngay indi fii, kon ñu jëm ci mbiram.
Yaa def lu jar jóg, yaa def lu jar jóg, Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaari. Di sant kay saddi way ne doy nga yaakaari. Yaa def lu jar jóg, Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaari. Di sant kay saddi way ne doy nga yaakaari. Sëriñ bi jaaraama jaajëf, saw taggay li nu war, yaa def lu ñépp ne ëskay fii ba gànnaari. Tuub naa, tuub naa te tuub naa te tuubaat naa ne booba ba tey ma noppi mel ni ki ak lu lii warul seere. Waykat bu bokk ci Sëñ Tuuba te gis lu ko mat Lum def lu dul saddi way mu doy ko bakkaari. Te Bamba def na ma saahir, jox ma ay xikkami, bindal ko rekk ma war ci nasmu ak wesari. May leen ma nopp ma jóg bakkaat fi Seex Mati Lay, Najlul Amin, xalifa Seex Bamba fil xadari. Antal xalifatu yow ahlan ci sun ati xol, mat nga xalifa Sëriñ Tuuba biteeg biiri. Noon naa la woon ba nga agsee, xel yi dal nañu tey, yaakaar ci yow ndam lu nuy waxtaane fekkeeri. Yaakaar ya booba ba tey jii, bis bu nekk nu gis lu koy dëggal. Jërëjëf, sab kem du luy ñaari. Jikkoy sëriñ bi nga làmboo, aw meloom nga nu won ci xawlu ak fi'lu, ji wax dëgg moo leeri. Sigil nga Bamba, sagal ñéppam, rusloo ku ko bañ te coowuloo, tooñuloo, yaa jekk ak defari. Doo njar ci soow mi, dangay mbaanik te deesu la rax, boo doon takkaay di wurus mbaa sax nga doon oori. Yaa tànnu tey ku ñu yaakaar, Mbakke, tey ku ñu wekk, na Yàlla may la fan ak wér te lay xaari. Jëfal sa maam doy na law sas, mooy sa tiitaru xol, loo wiiri wiiri Sëriñ Tuubaa di sa ndëri. Lee tax mu teg la ci toogoom bi te jekk nga ci, muumin nga, muslim nga, tey saadiq di jàmbaari. As gor nga, sell nga, laab nga xol te doo ko añaan, ku dal te noppi nga, dib suuf yanke mat fóore. Wutoy puwaar dëkke woo ay taax ne tool ya nga miin, sëriñ bu mat ilimaan nga waa Gedeeg Mesari. Bur Yàlla may na la baatin, may la ak wegu yit, may la ak ijaabatu, waa Tuubaa ngi koy seere. Bamba la tànn ci tànnug Yàlla def la donoom, weer wu ngëneel nga wu feeñ, nee naa la taafeeri. Sirul xilaafati yaa làmboo ko yi jamono, sa ay gi Yàlla na la jig, rafet nga noo doore. Delloo nga yoon wi ci ak dal, soññewaat nga ci jëf, noppal nga ñépp ci ay wax, doy nga nug waari. Te ndey ji seex nga ne njaaxaanaay nga tëdd defi nun, bang ne bëret ngan woo nu ñëw nga laa biire. Gis naa nga woolu fi bis kuy seex ci yoon wi mu ñëw fa kër gu mag, nga ne leen li xew du leen réeri. Keroog nga wax li nga jot siiwal fa ñoo joxi cër, ndénkaane sax ci liggéey ak jaamu noo seere. Cheikh Muntaxa di la kañ tey wax ci yow la mu xam, mbooloo ma bég ca tanaa lii moo rafet kaar yi. Boobee ba tey lu fi xew nga def ca jëf ju nu yéem ci mat sa pal gi nga yor, defoo ko ak nguuri. Sa hitta jëm na ci luy bennat le wax tasimu bi xablillahi nga jiital Siidi Muxtaari. Yoof, Jàmmalaay, Cenabaak, Njaasaan, Tiwaawani ak Tuubaa ngi bokk bisub gàmmoo ki aw koori. Lii neex na Yàlla bu wér, neex Mustapha ma mu fal, te neex na Bamba sa maam yow boo yaboo maari. Yëgal na ñépp ngi ñaan buur Yàlla may la ci ndam, te may la ndam ci leneen loo naal te muy lu wari. Tuubaak Dakaar ci yam, sémbal te sémbu yu rëy, bul comp mukk sa jëf, yaaram nga nuy salari. Sam xel dalal ko ci nun, loo wax lu moom la nu wax, loo bañ mu doon sunu mbañ, loo laaj mu di jóori. Gis naa ne luñ la fi jox nga def ko yow fu nu xam, kursub finance bu amoon yow doo ca jël ndaari. 500 ci ay millions yu mat ba tofal, yëg naa ne jox nga ko waa faw sëy ni duñ la mere. Gis naa nga naali tabax yoo xam ne bis bu matee njëgam nga waaju ko seet mu romb milliards yi. Te mooy tabax yëfa kër Cheikh, te mooy tabax yëfa kër Cheikh Bamba Daaru Manaan, pala ba jekk na kaar liggéey ba doon piiri. Nu foog ne lii ci nga yem, nga dellu bettatinu génneeti ay milliards dugal ko Dakkaari. Yaa mën a Sëriñ Basiru.
Ñu foog na lii ci nga yam, nga dellu bettatinu, génneeti ay miliyaar dugal ko Dakkaari. Yaa mën a bettate lii, mbetteelu jàmm la nag. Jumaa ju rëy nga fa naal ak daara teg ca këri. Ab capital ku fa am daaraak jumaak këru taax, kuy sedd bàyyi la xel te kenn du fab sa cëri. Sa baay ba Saalihu ak sa mag ja Baara Lamiin, seen naal yu rëy ya Dakar matal ko moom nga nari. Turwaa ci ay miliyaar nee nañ ma def nga ko ca te doo ca yem, jërëjëf yaay gor su tedd gore. Miliyaar yi ngay joxe yow te doo ko waaja ka laaj, rusloo na képp ku daa yéem haddiyam ju bari. Sa ñaari hat yi la ling ci génn ci miliyaar, fim bàyyi koy li ma yéem du addiyaa ko ëri. Mu waade ut dañu daa wax loo ci am téye ko, nga jox ci bis miliyaar état bi doog a tëri. Yowoon nga ñépp ne doo seen maas ci weer wi nu wees, sa jëf ju rëy ji la nuy waxtaane gétti ndëri. Ño daala diir mbagg tey maas maas lu jàppe la kem, xam nañ ne seenuñu sax sa pënd fum jaari. État bi yëm na la tey sargal di sant sa jëf, presse bi yëm na la ñoog waa réew mi waaw góori. Yaa xàll yoon wi ba tax waa réew mi góor aku mag, ndaw ak jigéen ñi ngi jóg di xeeñtu sa mboori. Gis naa ñu def million ñeey junni, am nañu def téeméer ña lay dund ñee jóg yóbbu ay yéere. Ku ñëw na yaa njëkk a def moo tax mu jóg di ci def. Sa jëf la ñépp di roy fil baari ak jéeri. Na Yàlla fay la ta fay mboolem ku def ci yëfam, wéral la yokku sa fan ngay jëf nu lay seere. Yaa tax ba kenn yëgatul diisaayu mbënn mi tey diggante Baaliya ak Tuubaa ki Dakkaari. Billaahi boo defutoon sa jëf ju réy ji nga def, nun ñépp jekki te kon mu doon lu doy waari. Yaa tax, yaa xàll yoon wi ba tax, yaa tax ba kenn yëgatul diisaayu mbënn mi tey diggante Baliya ak Tuubaa ki Dakkaari. Billaahi boo defutoon sa jëf ju réy ji nga def, nun ñépp jekki te kon mu doon lu doy waari. Lee tax ba ñépp a ngi ñaan bur Yàlla may la ndimbal, yokkal la jàmm ku yiw wu faw xa aw koori, te may la ay ndami ndam, yokkal la barke bi ak wërsëg wu ñépp di yéem nawet akub noori. Te Yàlla boo amul ndog muccal ci woppaki naax ba lépp loo bëgg a def nga def ko nam la ware. Sa ay gi loo ci mébét ñaan nan mu sotti coleet, te Yàlla bég ca gërëm ko fay la caag lu bari. Barkeb sa baay bi la jur ak barke daam mi la fal lay ñaane yii ma di ñaan booleeki saar di tari. Ak barke waaja waral mu bindu noog lu nu am muy Mustafa ma mu fal jiital ko def ko mbëri. Solal ilaahu na dal yonanta bak ña ko dar di bokk yak ña gëmoon te fekke woon badari. Taxawlu naa wile way def naa ko haddiya man Basiiru jox ko Sëriñ Seex Siidi Muxtaar.
Macha Allah. Basiiru Lo, jaajëfal laa war ci képp ko xam ngir kii di Sëñ Siidi Maxtaar day ko jàmbaare. Kon sant na seexu na woowal keneen guddi na. Am na fi ñooñ fa ñu jëm daa sori bu lëre. Tata yi wàcc nanu, sareet yi wàcc ba tey, mu des fi ay taxi ñoom seen paas yi daa seer yi.
Sëriñ Omar Kane Balla Aïssa, bismillah. Ñuy wax ne Sëriñ Moustapha Mahmoudan mi ngi fi moom it, incha allahu am na wu mu war a jàllale. Kilifa la, boo ko defee ñu bàyyi ko xel sëñ Moustapha Mahmoud. Boo ko defee bu noppee rek incha allahu ñu dal di koy tëj ci ay cax yoo xam ne defoon naa ko maag Sëriñ Lamine Lo moom. Bu ko defee kon Sëriñ Omar Kane Balla Aïssa, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yi fi daje yépp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mouhamadou Ka ak njabootu Sëriñ Moussa Ka gépp. Damay fas yéene roof sama gopp fii Sëriñ Bassirou Lo daaneele rek, ndax dafa am ay jamono genn kilifa lislaam gu liggéeyal lislaam liggéey bu rëy Ma ne kii de su ma amoon darajaam danaa ko solal mbubb. Yéene joojee nag yóbbu ma ci ma doon ab tajoor. Ma ne kon danaa ñaw mbubb solal ko ko ndax jëf ji mu jëfal lislaam. Ci laa waxe woon ne bu fekkoon dama doonu tajoor buy dawal machine, pusoob xel ci soob wormaal wëñ ak maandu laa yore. Bu fekkoon dama doonu tajoor buy dawal machine, pusoob xel ci soob wormaal wëñ ak maandu laay yore. Sama kokk laay def way, sama saaja doon sawar, pitaal bee di saa pëstéef, ku mel noonu doo lore. Ma def yaatu muy taabal ji may teg sama machine. Ma def yaatu muy taabal ji may teg sama machine, te def jom mu dib kurwaa maturuwaal ba doon gore. Ma def marché, ma def jàmm muy marché bu may teel a xëy di jëm, bu ñuy luye ay cantine ca bopp muñ ba lay fare. Bu client yi dee nuyoo ma fay leen ci baatu yar, dalal leen ci ay teggiin, danaa moytu pookare. Te toog nag te yéenee ñaw mbubbam cant ak ngërëm, te duy poose ciy taggaate yoo xam ne day bari. Su mbub mooma noppee nag ma fab jox ko gor su yiw te am cër ci lislaam ji fegal jaam ñi yiy lore. Sëriñ Moustapha Mbàkkeem Sëriñ Fàllu laa ñawal mbubbam cant mii may wax, gërëm naa ko moo gore. Ba ma jógee Touba nag di dellu Dakar, Yàlla dogal ma jaar Khombole, am fa ku may seet, sunu borom dogal ma far fa fanaan. Ma xalaat li ma fanaan loo ne lii daal waruma ko bàyyi muy jàll, ndax ginnaaw Khombole aw yoon la woo xam ne def ci jaar, faaw ma def ci ak yeete rek, bu ko defee kalaasu Lamin Lo gi bu ñu fi jaar waaj. Ma waxoon ne xale yi xombalay mboŋ, ku leen moytuwul sa paas manki, yewwul te bañ faa guddee. Xale yi xombalay mboŋ, ku leen moytuwul sa paas manki, yewwul te bañ faa guddee. Dañuy waaje seen kër ca ngoon teele ñëw di waxtaan di reetaan te naa doo guddee. Jëndal mbaa nga leb sax ba del seeti fii nañuy jaaye mën naa waral sax guddee. Dañuy wër di wax naa la sump ak sidéem, ñële yor baraay ak ariin ñam yu dee. Te kat boo fa yendoo ba seen jaay yi jot ñu waaj génn, boo leen gisee far guddee. Dañuy salsalee kay xandaaloo ko kaf, bu ñuy ree da ngay bég sa xol dal di dee. Bu ñuy xool di lamsal, bu ñuy wax di déey, te naa nag ma dem marché bañ faa guddee. Nga bég dal di koy nekk mu tàggoo te dem, nga naa lee mu ñëw nag mu far dem guddee. Su dee ñëw ma ngay waaj ba nar laa bégal, su muñee nga bég naa ko far naa guddee. Mu dem rey ganaaram fexe toog di reer, demaat wooy moroomam ñu nar faa guddee. Moroom yaa nga dem nag ca waañam wa moom, mu ñëw toog fa yow tey niroo xar mu dee. Lewet neexi wax nag te lay raay di fóon, nga waxtaan ci say xel sa poos dal di dee. Sa xel dem ci saw yoon nga tiit dal di jóg di wëndeel sa bopp bii te naa cey guddee. Ku fiy weddi saa wax nga laaj Fàllu Aan wa Alhaaji Jum ñoom ña far dem guddee. Xamal naa la Khombole ku leen moytuwul bu paasam ba manqué dafay far guddee. Ma wax nag na Cees mel, dañoo fonk gan, ñu suulise ñaa ngi dañoo xayta xees. Bu ñuy teeru seen gan dañuy àndandoo di tàccoo ko sarxolle teg seeni sees. Waaye nag jotuma taxaw Cees, dama bereste ko rek dellu Dakar, ndax booba dama am sama mbokk daara muy séetal. Mbokk daara moom it di séetal nag, xasida gi ma dénk séetam ba ci yoon woowu moom lay tëjee.
Bi ñu seetalee ba moom mu war a samp mbànd, xawma léegi mi ngi xew ba léegi am déet, waaye lu am solo la woon, ndax am na lu ci mag ñi daan denc di ko wax, di ko yebee ñiy sëy. Samp mbànd ak fas wi indi woon seet bi, ñu jël ab layu def ci dugub di ko sotti ci boppub jigéen ji muy wër. Yooyu yëpp ay cax la woon yoo xam ne mag ñi dañ ci daan cax. Lu am solo la, lu mën a jàngale lu bari, rawatina nag kuy sëy. Waaye ma dégg seet bi am lu mu tontu magi sëriñam. Ma ne ko soxna si, mu ne ma haa, ma ne ko wax ju neex ci sarti sëy la bokk. Mu ne haa, ma ne ko wax ju neex ci sarti sëy la bokk. Mu ne ma dégg naa li nga wax, neex a digal lool. Waaye nag man bi ma jógee ci xew yi, baat bi des ci man, ma far ko def ab tënk, def ko woy. Boo gisee woy wi, xab wu ne wenn araf lay tàmbalee ci tënk bi. Ma ne watul wax ju neex ak watul wax ju gàtt ak ju neexul di wéy, waxin daana tax nit di am cër bu rëy. Dégg nga, watul wax ju gàtt ak ju neexul di wéy, waxin daana tax nit di am cër bu rëy. Xuloo day wowal xol, sa diit dal di jóg, xalaatal la lay tee xuloo nag te way. Jom ak jikko ak fulle yi yette yem, jigul rëbbakub dag, jigul kii di sëy. Nangu ndag bu wér daana tax nit falu, nangoo daw di wéy daana tax rëbb ngoy. Nangu ndag bu wér daana tax nit falu, nangoo daw di wéy daana tax rëbb ngoy. Yëgal nag ne ab dag nga, ab rëbb nga, yarul kon forox teg ca yow mii di sëy. Xëyal dem ca péey ba te nangoo dagu, xelum dag dafay xelli luy neex a duy. Jiwow jub la cay meññe lañ naa njariñ, jëlal tex ko coonaa di toolam te bey. Solal daldi teggin te aw yoonu yar, sawar moo di sab gopp del teel a xëy. Rafet njortu nga yóbbaloo muñ di kër, rëyub xol te doyloo di njël kon mu doy. Teewal xol bi, nooyal sa wax bañ di mer, teeyal cër yi yuugal bu saw fit di rëy. Sëyum néeg la boo xam ne bii fañ ko tëj, sa jëf rekk a koy tijji, fonkal sa sëy. Yëral nee bi gis nag njariñ, yëral nee bi gis nag njariñ lii ci ne, yiw ak yaatu ñoo lay xëccal yooyu may. Lafal lépp loo gis mu nar laa andil lu la yóbbe aw xas te wut ndam lu rëy. Bu fekkee ne nit ñaa ngi lay tagg nag, bu sab sang taggul mu diw xas wu rëy. Goreel lépp la jëf joj bu lay waaj a fey, nga yàkkamti caa jot mu doon cër bu rëy. Loolu defe naa ne soxna sëñ Mor Masamba Diop am na lu mu ci xam. Waaw, ndax moom dégluwul aw tagg ci mbedd mi, ci kim nekkal la dégluwul tagg, te woowu tagg rek moo koy teg ca kaw. Kon maa ngi jégglu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, jërëjëf. Danaa rewtu goppab jubal Baay Omar, a leerub yaroog ñaw de lay sof ca wey. Xanaa kon ma jox seexu naa mii mu wax ci Khombole ji saa waay jëlal kon te way.
Suñu Omar kan naa la xamal tuuti. Ba waa Xombalay xam ni yaa wax fa lii, danañ aayal ak ñëw fa sax bay guddee. Ba waa Cees ga déggee li ngay bàkke leen, danañ yaatalal laati ba nga fay guddee. Kon bu ko defee Sëriñ Moustapha Mahmoudan mën naa yegg si bu soobee Yàlla. Sëriñ Moussa Ka warekaanu ban ba, Yàlla na yokku leer ci barke ban ba. Ubbi na bunti way ku way moom lay roy, jaajëf Sëriñ Moussa Ka, yow jar ngaa way. Kon bu ko defee Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Mahmoud, incha Allah moom la ñuy jox. Bu ko defee bu àggale ñu daal di tekki cax yi rek incha Allah te tàggoo.
Sëñ Moustapha ñëwul de, far yónnee na Basiiru Loo la yónni, moom de mat na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li ma joxoon bari na, waaye dama cee jël ñaari xasida yu gàtt. Lu ci nekk it fees na ak njàngale mu bari. Bi ci njëkk mi ngi ciy wax na Niir waa ngi rës am ndoxam, kuy root na fëx wuti ndab. Lu sell yaatu ku am dékkal mu sotti nga ub. Niir waa ngi rës am ndoxam, kuy root na fëx wuti ndab. Lu sell yaatu ku am dékkal mu sotti nga ub. Doxal ci ngër mi te wéy cee wéy baraw ña ci aw, te def ku ñépp di yéem koo xam ne deefu ko dab. Ci ak ragal Yàlla ak yaakaar ko, sant ko it ci mépp mbir ak di muñ foo tollu tuub gën a jub. Te dëddu àdduna, wakkiil mbir yi buur bi bu wir, te lum dogal mel fi yow neglem wéyal di xejab. Mahabba ñëw lépp looy def Yàlla rekk di tax nga bëgg Yàlla ba jeex, xam-xam bi ñëw ne groupe. Ku boole yi melo mooy suufi yu cër ya du moy, xol bay xalam ci lu gët yay gis borom bi du lab. Wala su am naxu xaasal ismi xayru fatan, su sell sell jëfit duutul fétal nekkul lab. Natal sa bopp ba xam mbir yi ma lim daja nañ booloo fi yow, bu ñu booloowul fi yow na nga tëb. Mbir yi ma lim bu ñu booloo it fi yow na nga fëx. Sàkkooti mbir yi ko gën, kuy yokku xel dana raw. Yokkal sa xel wi te wéy ceey, yokkal sa xel wi te wéy cey gaaya yeggu du ñay xaran guddee kay nëxal ak jant ak di ca jëw. Nelaw ba jant bi xar ngay dox ñu naa ki fi gën, nga jàpp loola kilee dib dof kilee ka taxaw. Defal ko xeebu tanaw koo gis torax lu te xam ne xeebe ak rëylu ak diingat yi lay xañe kaw. Dénkaan boobu foofu la yem. Xasida bi ci desit ab dénkaan la bu muy dénk boppam ak ku bëgg a jariñu kon, waaye ci boppam la dénkaan bi jëm, waaye li muy wax nag ku ne mën na cee jariñu. Foog naa dafa jëloon faailun mufaalatun ba. Xasida gi it mu tënke ko aw turam Muhammadul Mustafa Mbakke Mahmudan. Mu ne Mustafa nangul ngalla yow jëm ci buur bi laahu te daw bañ di geesu waaju taxaw gor su dul doxit bu ko naw. Mustafa nangul ngalla yow jëm ci buur bi laahu te daw, wala boog Mustafa jógal ngalla yow jëm ci buur bi laahu te daw bañ di geesu waaju taxaw gor su dul doxit bu ko naw. Xam di rikk bul bañ a raw bañ di raw de mooy nga taxaw kuy mébét raw te du ca daw buy xamit du xam lu ñu naw. Mukk bul naagu na nga wéy naagu moo di yàqu lu rëy cay jógal soññu te nga wéy aw ca yoon wa tey bañ a jëw. Maa ngi ñaaxu tey gën a ñaax képp kuy mébét te na faax ci keram yu sedd yu féex boole cay ñaaxe te du daw. Duy ndabal jullit ba mu fees fàtte sag bagaan nelu rees ngay mébét te fekk mu wees gaaye yépp raw ndara yow. Ab jullit dafay laabal ab xolam dooga laabal waaju sikk lum tilimal def ko yow nekkoon danga raw. Laabalal soxol bañ a naw ak setam te fekk lu ca jëw képp kuy jawit nanga daw tuubi loola mooy li ñu naw. Màng gaa ngi nii dana jof léegi buñ ñëwee bu ne kof waaju mooy mbër lu dafa dof bul ko mooy demal ba falaw. Saayibul xasmi na nga xam mbir mi ngay sàkku te nga xam fañ ko yaakaare te mu am foofa kon sa mbir dana law. Saayibul xasmi na nga xam mbir mi ngay sàkku te nga jëm fañ ko yaakaare te mu am foofa kon sa mbir dana law. Taalibul amri na nga wéy jëm ca mbir ma sàkku lu rëy mukk mokk noppi Muñ bañ a rëy, topp sab sëriñ gën a daw. Farlu war na koy aji gëm, boole ko seet ku mat a gëm, ndax ku mat sëriñ dana xam luy defar nit ki ba mu raw. Am ba am jeex lu ca gën, am sëriñ bi mooy li ci gën, ndax sëriñ bi moo ne fi nun, moo ne it fu nuy xalaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi baalu njuum tey, ku ñu bett jox la xasiida jàng ko du yomb.
Macha Allah, jar na de. Dénk bii de man nga ko jox Moustapha, wallaay li nga wax maa ci nekk, ndax dama tëx téema daw ba tax fi ma raw.
Jërëjëf. Kon mi mel ni genn kii rek moo ci def. Sëñ Lamin Lo dafa am ay cax yum caxoon, am lu ma ci tekk, boo ko defee ñu àggale ko. Sëñ Abdul Ahad Ka itam joxe ndigal ne buñ noppee ñu jox Sëriñ Mor Masamba Diop mu tëj ko ci xasiida, boo ko defee ñu daal di ñaan incha Allah mën a yeewi ko. Sëñ Lamin Lo, bismillah.
Dañu waxoon ne ku yàgg a dox yàgg a gis kiimaan gu fee ci bëtam, moo tax ku dul dox du yaatum xel, du am fititam. Ku yàgg a dox yàgg a gis kiimaan gu fee ci bëtam, moo tax ku dul dox du yaatum xel, du am fititam. Gis naa ba tàyyi ku faatuy xool di gis ak a wax soxlaam, te sax yaa ngi dëkk ak moom ci biir barabam.
Ku tudd faatu di dox soxlaam nga yër ba tamit di xoole fekk nga dëkk ak moom fa digg këram.
Kii ab boroom kër la buy daw njël te am na alal, te lii mu def noonu la, doo gis waaju xam ne ko cam.
Koo kii di daw njël xanaa day daw ci waxtu wa kon, ndax taximaan la, day daw ci waxtu woowee, maanaam da ciy yor ab taxi di daw. Koo kii di daw njël xanaa day daw ci waxtu wa kon, du tee danay joxe njël, moo tax bu kenn di ko cam.
Fan yaa axi. Gis naa fi as ak góor gu dis gor baaxi bokk te kët du gor du góor du jigéen du jaam kilee ma ëlëm.
Góor la di gor di ko baax tey gor garab bu du góor, kii kay du jaam du jigéen, kon bum la def ku ëlëm. Maanaam du góor ak garab la, waaye di koy gor nag kon dañ naa day gor du góor. Loolu nag ki ko xamul day jàpp dañ naa nekkul gor, ab jaam la, te itam du góor mooy du jigéen. Loo tax ma ne góor la di gor di ko baax tey gor garab bu du góor, kii kay du jaam du jigéen, kon bum la def ku ëlëm.
Te am na foof bis bu seeni buuse tong tongatul, ñu jàpp buuse ya saaf leen lekk fii jara dem.
Am na fi gerte yu sew yooyu buuse lañ ko di wax, ñu saaf ko lekk fu buuse yi lakkatul ndawalam. Jërul commentaire, leer na.
Aywa aywa, loolu leer nañ. Te am na at maamu koor daa dee ba am ayu bis ñu daal di um koor, te waa réew mépp maase ci um.
Boobu moom trouvé ko ma ko jàllal.
Waaw, boobu te ñu la ko leer, maamu koor daa dee.
Te am na at maamu koor daa dee ba am ayu bis ñu daal di um koor, te waa réew mépp maase ci um.
Waaw, koor maanaam day turu aw nit, maanaam ma faatoo, xam nga maam faatoo ci seen bu njëkk ci barax lu mas na um, maanaam koor nit la, maanaam moo faatu moo tax waaye du weer.
Waaw, si maskooratu laa ko tuddee, ñu naan ko koor. Maskooratu mooy koor.
Yaa soof.
Bismillah.
Te am na ko mësta def aw jóola ngoone, te moom daa rey ndeyam, te itam moo rey nijaayi ndeyam. Mësta def aw jóola ngoone.
Tax moom du def fa lu xóor ka tudd Mor dafa doon moom fii nijaayi ndeyam.
Te am na kook moom balaa reer awakaa ko layal muy doog a reer, te deful luy tax ñu saytu mbiram.
Awaka mooy lay cereem jëj baase jox ko mu reer, awaay turam ka di santam kon du saytu mbiram. Yaakaar naa ko.
Gis naa ko am xel, gis naa ko am xel ku jëndum xar ci 1000 dërëm, yafal ko jaaye ko njëggoog yées na 4 dërëm.
Dañuy tallu ma ko xanaa ko jox sëñ Lamine Diop.
Daa am ku jënd am xar ci 1000 dërëm, Ni mu ko defee junni jaay bi.
Sëñ bi ci ab yaat lan waxoon ñu teg ko ci.
Waaw kon.
Jaay bi 1000 dërëm.
Ci ab yaat lan waxoon ñu teg ko ci. Sama Njaay.
Waaw kon.
Waaye xaaral ñu jaay jariñ ci mbooloo mi, xam nga comme ñu jariñ mbooloo mi jàllee ba àggal duñ ko dagg, waaye du ay teggin naa ñu tàmbalee wax di ko dagg.
Waaw loolu.
Maanaam ku jënd am xar ci 1000 dërëm jaayee ko ci lu yées 4 dërëm, bu njëkk bi dërëm xaalis la, bu mujj bi nag ay dër la, ay tool. Xam nga 4 dër soo ko jaayee mën nga ko jaayee loo xam ne lu ko yées lay doon. Kon loolu boobu lañ teg.
Kon ñu tëjee ko bi
ñu ko defee booy ñëwaat nga kii rek booy ñëwaat boo ko defee.
Kon ñu tëjee ko benn bii ci desoon.
Boobu kenn tontu.
Gis naa fi koo xam ne daa jaay way juram wu jigéen, baayam ba sant ba dëkkam mbégte ngir li mu am. Gis naa fi koo xam ne daa jaay way juram wu jigéen, baayam ba sant ba dëkkam mbégte ngir li mu am.
Waaw way woowu de gaa yi xam nañ ko.
Waaw loolu moom nañ ko bàyyi noonu, waaye daa jaay waajuram mu jigéen daaja, waajuram mu jigéen daa tudd daaja.
Sëñ bi yaa jobbal.
Waaw toogal toogal yow itam kaay toogal toogal bu demee noonu. Dama ne gis naa fi ab sàmm buy màngaani lekku yëkkam ba seeñu yax ya te suurul door a dàq yëkkam.
Tëkkral ko.
Gis naa fi ab sàmm buy màngaani lekku yëkkam ba seeñu yax ya te suurul door a dàq yëkkam.
Man nga maa may ba dellusiwaat.
Xanaa sëñ bi sëñ Amadou Bass bu ma ci ñimee ñëw tuuti rek. Xanaa sàmm bi ab yàkkam la lekk. Aw yëkkam.
Aw yëkkam.
Ah man ne aw yàkk laa xam.
Waaye déglu yi ci moom kon sëñ Amadou Ba bismillah.
Waaw aw yëkkam xeet la ci jën yi, jën daa proset yëkkam baraku daa coof. Yëkkam nag mën nga koo lekk ba mu jeex, waaye aw yëkk mënoo ko lekk ba seen yax yi. Moo tax gis naa fi ab sàmm muy màngaani lekku yëkkam ba seeñu yax yi te suurul door a dàq yëkkam.
Macha allah jërëjëf aywa.
Kon mu mel ne jataay bu buur na, ñu ngi sant ñëpp tey jégalu ci guddee yi. Kon wallaahi bég nañ ñun de lool te sant nañ, moo xam ñu doon déglu walla sax ñu doon woyi.
Nun sant nan ku teewe woon jotaay bile, góor mbaa jigéen, góor mbaa jigéen, muy mag di ndaw ba ciy téye.
Ñi jàll fii yépp a doon leçon yu am njariñ te mat na lool, jàpp rek ko kon te ngay téye.
Ngir wootekat ñëwuy si ñooy ñi koy bégal, ab teen itam ku yor ca baaga cay duyee.
Du yem fi dees na woote kon ñu koy daje, nu ñaan xanaa yàgg koo amal ci dëkk yi.
Yàlla na leen nu Yàlla buur fayal lu rëy te yokk xel yi ñuy xalaat ni nuy waye.
Nga daas sa xel yow ñëwal ko rek ba bun dajee te rek nga man di fent kon ci baxru yi.
Amina kon ne leen amin ci barke sëñ Bàmba mi tax ñu am liberté gun téye.
Na ñépp wér yokki xeewal yi te gudd fan, ma wax amiin ñaan ko Yàlla mi di koy maye.
Lii la ne woon ku leen ko wax mu sedd xol, moo tax ñu jóg dellu ne cas bi ga kaye. Lii la ne woon ku leen ko wax mu sedd xol, taxoon ñu jóg dellu ne cas bi ga kaye. Je vous remercie monsieur et les madame, na sukkuran lakum amul lu leen faye. Musalliyan musalliman ala nabi wa alihi wa sahbihi ñi lee doye.